Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi nga xamante ni am jëf daal ne ki nga xamante ni mooy Mia Guissé, di sant boo xamante ni macha Allah kenn du ko présenté fi nga xam ne Sénégal. Benn affaire daal di génn, mu am ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko ci benn station bu benn prestation bu mu doon def. Ginnaaw bi nag ay polémique daal di jóg, di wax naan affaire yi plainte am na, plainte am na. Finalement plainte mujjee naa am ba ñu convoqué ki nga xam ne mooy seen tribunal bi. Ñu nekk plainte boo xam ne mun naa ne peut-être doomam la, parce que gis nañ ne dernier voyage bu mu mujj def ñu naan ñoo ànd muy Asi bokk si nga xamante ni daa gis ne doon ci ànd.
Yeah, Amérique waaw.
Asi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ bi. Waaw.
Tey bu ma la laaj la moo war a si teewaay fii, mais aussi ba avant tout damay laaj ki nga xamante ni moom la ñu convoqué, muy Mia Guissé, maanaam lan la si yow quoi.
Aha. Mia sama yaay la, sama lépp la. À part samay parents, moo nekk si kaw. Baax, yaatu, bëgg nit, fonk ñu ñun comme ay doomam. Macha Allah. Ouais.
Waaw, loolu am na solo, mais aussi ginnaaw convocation bi naka nga gisee li nga xamante ni moo xew Sénégal, Mia Guissé en tant que artiste bu solo ñu wax si, bu woyee ñu wax si?
Man je vais dire ni que du coup genre tur bu mu am la rek, mais du leneen, parce que dañ ko teg bët. Tey jii nii Mia su nekkee wargu sexy, tey jigéen yu bëri ñu ko fiy sol te kenn waxu leen ko. Su nekkee na dugg du moom kese ko fi woy. Kon man damay jàpp ni que dañoo bëgg attaché wu si moom rek, mais rien d'autre.
Mais naka nga lan moo waral maanaam bu attaché wu bu koy jëmale si moom? Parce que gis nañ comme ni nga ko waxee, artiste way def leneen lu gën a bizarre li nga xamante ni moom la way.
Ah, du coup man xaw ma nag paa bi lan la ko nekk di toppee, mais man damay nee ne que lii teg nit bët, da koo teg bët, c'est juste ça. Parce que lii y a rien, rien, rien loo xamante ne war na ko si topp. À ce que je vois, y a rien. Parce que su nekkee sol sexy yàgg na fi te ba léegi nit ñi ñu ngi koy fi sol. Tey jii xoolal, boîte am na te caga yi ñoo ngi yor seen carte te ñu ngi leen di koy nangul fii nii Sénégal. Mia lépp lépp lu sexy la sol, te lu sexy lu muy sol, gars yi ñu ko fi sol. Lu mu woy, gars yi woy ni lu gën a pire, te nu dugg ñëpp woy na ko. Kon ça veut pas dire ne que lu dugg mooy lii tey nit ñi dañuy fecc lëmbal, mais lëmbal lan la? C'est même su nekkee suñ social la, jigéen ñu ngi koy fecc, mais lëmbal dafa vulgaire. Kon lu fi vulgaire bëri na, du lii rek a vulgaire. Kon paa bi damay nee ni que peut-être xaw ma da koo nopp, mais loolu laay wax, xaw ma da koo nopp wala lan la. Mais lii moom du neen, lii moom barki Seydina Muhammad, su nekkee àtte dëgg moom, lii moom du neen, franchement.
Parce que c'est la nekkul lii mooy première fois ñuy dégg problème moom ki nga xamante ni mooy jàmm, parce que moom Matar gisoon nañ boo wax ne maanaam boo ne bi yaa gisee waxtaan ak moom comme pour waxtaan ak moom daal ñu koy àgg si yoon yi demee noonu, mais dafa mel ni bi yaa lu doon wax Mia Guissé.
Man damay nee ni ko paa bi lu mu wax du dëgg. C'est vrai di ko woo nañ, waxtaan nañ, mais lépp lu muy génn si réseau bi di ko wax du dëgg, dara dara du si dëgg, dara dara. Gëwma lu paa bi di wax, gëwma ko benn yoon.
Non.
Xaw ma nag su nekkee yéen teg ngeen si bët, mais teg ma si sa bët. Appel yi moom dëgg la, moom waxtaan nañ, mais li ñu waxtaan ñoom ñaar ñoo ko xam, mais lu paa bi di wax lu si bëri du dëgg.
Loolu nga gis.
Loolu moo am sax.
Jërëjëf. Alors jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi nga xamante ni am jëf daal ne ki nga xamante ni mooy Mia Guissé, di sant boo xamante ni macha Allah kenn du ko présenté fi nga xam ne Sénégal. Benn affaire daal di génn, mu am ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko ci benn station bu benn prestation bu mu doon def. Ginnaaw bi nag ay polémique daal di jóg, di wax naan affaire yi plainte am na, plainte am na. Finalement plainte mujjee naa am ba ñu convoqué ki nga xam ne mooy seen tribunal bi. Ñu nekk plainte boo xam ne mun naa ne peut-être doomam la, parce que gis nañ ne dernier voyage bu mu mujj def ñu naan ñoo ànd muy Asi bokk si nga xamante ni daa gis ne doon ci ànd.
Yeah, Amérique waaw.
Asi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ bi. Waaw.
Tey bu ma la laaj la moo war a si teewaay fii, mais aussi ba avant tout damay laaj ki nga xamante ni moom la ñu convoqué, muy Mia Guissé, maanaam lan la si yow quoi.
Aha. Mia sama yaay la, sama lépp la. À part samay parents, moo nekk si kaw.
Baax, yaatu, bëgg nit, fonk ñu ñun comme ay doomam, macha Allah, ouais.
Waaw, loolu am na solo. Mais aussi ginnaaw convocation bi, naka nga gisee li nga xamante ni moo xew Sénégal? Yaa gis en tant que artiste bu solo ñu wax si, bu woyee ñu wax si.
Man je vais dire ni que du coup genre tur bu mu am la rek, mais du leneen, parce que dañ ko teg bët. Tey jii ni Mia su nekkee wargu sexe, tey jigéen yu bëri ñu ko fiy sol te kenn waxu leen ko. Su nekkee na dugg du moom kese ko fi woy. Kon man damay jàpp ni que dañoo bëgg attaché wu si moom rek, mais rien d'autre.
Mais naka nga lan moo waral maanaam bu attaché wu bu koy jëmale si moom? Parce que gis nañ comme ni nga ko waxee, artiste way def leneen lu gën a bizarre li nga xamante ni moom la
Ah, du coup man xaw ma nag paa bi lan la ko nekk di toppee, mais man damay nee ne que lii technique bët da koo teg bët, c'est juste ça. Parce que lii y a rien, rien, rien loo xamante ne war nañ ko si topp. À ce que je vois, y a rien. Parce que su nekkee sol sexy yàgg na fi te ba léegi nit ñi ñu ngi koy fi sol. Tey jii xoolal, boîte am na te caga yi ñoo ngi yor seen carte te ñu ngi leen di koy nangul fii nii Sénégal. Mia lépp lépp lu sexy la sol, te lu sexy lu muy sol, gars yi ñu ko fi sol. Lu mu woy, gars yi woy ni lu gën a pire te nu dugg ñëpp woy na ko. Kon ça veut pas dire ne que lu dugg mooy lii tey nit ñi dañuy fecc lëmbal, mais lëmbal lan la? C'est même su nekkee suñ cosaan la, jigéen ñu ngi koy fecc, mais lëmbal dafa vulgaire. Kon lu fi vulgaire bëri na, du lii rek a vulgaire. Kon paa bi damay nee ni que peut-être xaw ma da koo nopp, ma loolu laay wax, xaw ma da koo nopp wala lan la, mais lii moom du neen. Lii moom barki Seydina Muhammad, su nekkee àtte dëgg moom, lii moom du neen, franchement.
Parce que c'est nekkul li mooy première fois ñuy dégg problème moom ki nga xamante ni mooy Jam, parce que moom nag gisoon nañ ba wax ne maanaam boo ne bi yaa gisee waxtaan ak moom comme pour waxtaan ak moom daal ñu koy àgg si yoon yi demee noonu. Mais dafa mel ni Biya lu doon wax daal Biya
Man damay nee ni ko paa bi lu mu wax du dëgg. C'est vrai di ko woo nañ, waxtaan nañ, mais lépp lu muy génn si réseau bi di ko wax du dëgg, dara dara du si dëgg, dara dara. Gëwma lu paa bi di wax, gëwma ko benn yoon. Xaw ma nag su nekkee yéen teg ngeen si bët, mais teguma si sa bët. Appel yi moom dëgg la, moom waxtaan nañ, mais li ñu waxtaan ñoom ñaar ñoo ko xam, mais lu paa bi di wax lu si bëri du dëgg.
Loolu nga gis.
Loolu moo am sax.
Jërëjëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.